Mbokk jullit yi, mbokk taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Desuwaat nañ fii ci Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono. Nu fas yéene indi émission bi tuddi Ndenkaan. Tey ñu ngi koy dénkaane am ñeewante ci sa ñaari waajur. Émission bi nag ñu ngi koy may sunu yaay bu baax ci ñun, di nu bàyyi xel waxtu wu ne, mooy Adja Ngane Ndiaye bu soxna Alaaji Da Mansour. Yal na Yàlla yokk leeram moom Alaaji Da Mansour, waaye itam bàyyi fi suñu yaay Ngane Ndiaye. Mbokk yi, dafa am benn waay bu nekk ci dëkk bi, am ay jafe-jafe lool, am ay jafe-jafe lool. Ndeysaan, mu liggéey amul dara, ku mu ñaan doo ko may, fu mu dem ñu génnee ko, lu mu wax ñu weddi ko. Tabaarakallaahu, ay waajuram nekk ci dëkk bi. Benn bis mu xëy nag ne moom day dafay wuti ndimbal, dafay liggéey. Masalan, bàyyi ko woon ci Ndakaaru ne mi ngi dem Kawlax. Mu dox ay tànkam ndax amul paas, mu ñëw di dem ba Jamñaajo. Bu ñëwee ba Jamñaajo, am na benn àll ci jamono boobu, mu tëdd ci benn garab. Bi mu tëddee ci benn garab nag, ndeysaan, gis fa benn sandax. Sandax bi bu yéegee rek du dem, bu yéegee du dem, ba jékki-jékki yéeg. Mu ne kon lii sandax bi def, su ma ko defee li ma bëgg dinaa ko am. Ndeysaan, mu dem continuer dox ba egsi ci benn dëkk. Ndeysaan, bu ñëwee fi ñuy wax Mbuur, mu fekk fa góor gu baax gu ñuy wax Sëriñ Jibi Ñang, ci exemple de imam bu baax bu yaatu. Ndeysaan, mu yor benn mbuus, mbuus bi diis lool. Mu ne ko: "Papa, man téema laa gàddul mbuus bi." Mu ne ko: "Ah, dama lay gàddul mbuus bi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaw, bismillah." Mu ne ko: "Loo may faye?" Mu ne ko: "Bàyyi, xanaa nga ñaanal ma." Kooku nga xam ne moo def loolu, turam mooy Cheikh Ngone Mbaar, dëkk Njiñaax Fall. Bi ñu àndee di dem ba mu yàgg, mu ne ko: "Àddoom, man dey fii laay yem, jërëjëf." Mu ne ko: "Papa, ñaanal ma." Mu ne ko: "Loo bëgg?" Xelam dem ca baayam la mu ko waxoon ne ko: "Ku la waay ñaanal na la ñaanal barke." Mu ne ko: "Bàyyi, ñaanal ma barke." Mu daan yëkkati ñetti banti xat jox ko, ne ko: "Yow day, Yàlla na nga am barke." Ndeysaan, mu daal di dem ba egsi fa mu bëggoon a dem, Kawlax, Saara Njugaani wala Kaasnaak wala fu mu mënti doon, sonn lool, waaye liggéey te ko lum yaakaar mu tas. Waaye nag ñetti banti xat yi ko bàyyi Jibi Ñang joxoon imaam, ndeysaan, mi ngi ci poos bi rek. Muy bant yu ndaw nag, yu tuuti la, def ko ci poosam. Ndeysaan, mu ne daal: "Comme sama yaay dafa feebar, sama baay dafa feebar, sama mag dafa feebar, wër naa wër awma, ah, naa delluwaat." Ndeysaan, mu delluwaat nag, ñëw bay génn dëkk bi, gis fa ku baax. Mu ne ko: "Waa yow doom, foo jëm?" Mu ne ko: "Man de damay dellu Ndakaaru Njaay." Mu ne ko: "Yéegal ma yóbbaale la." Ndeysaan, gis nga Yàlla fi mu ko yéegee yóbbaale ko. Bi ñu egsee ba egsi Ndakaaru, mu ne ko: "Àddoom, man de fii laay yem." Wàcce ko. Mu ne ko: "Yàlla na Yàlla barkeel la te Yàlla Yàlla sàmm la. Noo tudd?" Mu ne ko: Cheikh Ngone Mbaar. Mu wax ko, mu ne ko: "Yow de xam naa sa waajur, yow la sa waajur feebar, seen kër ñëpp am ay jafe-jafe." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Man de barki démb dama am lu ma metti, ndax ba muy taw day taw baak ndox ma lépp ci seen kaw la ko tawee, ndax amul ko dimbali." Mu ne ko: "Ñoom day ma taxoon a wuti, waaye wër naa wër, waaye tasa génn góor gu baax mu jox ma ñetti banti xat, ne ma Yàlla na barkeel." Mu ne ko: "Kon la la góor ko wax day barkeel la." Daal di dindi xaalis ne ko: "Boo demee nga ci añ." Léegi nag bi mu ñëwee ba jub kër gi, asamaan si xiin, daal di commencé xaddi, commencé nag di rëg-rëgi, ñépp daw dugg ci néeg yi, ñu bàyyi ndeyam ak baayam nekk ci bitti ak magam. Ndeysaan, bi mu egsee bu buntu kër gi, taw bi metti lool, ma ngay werante yaayam la war a yëkkati wala baayam la war a yóbbu wala magam la war a yóbbu. Yaayam ne ko: "Jëlal sa baay, ndax sa baay bu ma jëlul woon duma am, te may naa la ci ndigal, jëlal sa baay. Loo indaale?" Mu ne ko: "Banti xat day lay indaale ak barke." Mu ne ko: "Banti xat yi day sa barke baay ba Dana ko barkeel. Ndeysaan, ndekk mu dugg ci biir fi mu taxaw nii, gàddu baayam, jël ñetti banti xat yi, fob ñaari teg fi suuf, jël benn bi. Ndekk mu dugg ci néeg bi rek, bantu xat bi tàkk. Baayam bi nga xam ne dafa silmaxa woon na ko, waaye lii de leer na, yow foo nekkoon? Daal di feeñ. Ndeysaan, mu delsi jël yaayam, fekk yaayam la fañ, gàddu ko dugg ci kër gi. Yaay ji nag jóg taxaw. Bi mu jógee taxaw, mu ñëw jël si mag yi nga xam ne da daan dóore di def lu ne, yëkkati ko mu wér. Mbokk yi, ci commentaire yi damay laaj, bu doon yéene te waa dëkk bi feebar am na fi, da ngeen leen di laaj ñu fay leen wala da ngeen leen di baal wala lu ngeen def? Ñoo ngi fii ci Mbadiar TV. Dama ne émission bi duñ ko may suñu yaay daa ki nga xam ne mooy Ngaan Njaay di soxna Alaaji Daa Mansour. Alaaji Daa Mansour, yàlla na Yàlla yokk leeram, waaye sama yaay Ngaan, yàlla na Yàlla bàyyi ko fi ak njabootam. Gars yi, commentaire yi ci WhatsApp yi ak ci TikTok bi ak fi nga xam ne mooy Mbadiar TV, maa ngi leen di xaar. Man la Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. Ñu bari nag ñi ngi may laaj, maa ngi dëkkee Mbadiar, 3 kilomètres de Ngoumba Ngeewul. Ñi ngi émettre fii ci Mbawar. Jaa ngeen jëf.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.